Embouteillage bi la bloqué woon ndax dafa xaw a metti ci VDN bi. Donc dama lay nuyu, bàyyi waale la ak question bi mooy sortie Cheikh Oumar Diagne, naka nga koy jàngatee?
Aline, maa lay nuyu, di nuyu saa bu baax a baax, di nuyu internet yi. Tey moom li ma trompé mooy férié bi quoi. Donc VDN léeg-léeg bu dee jour dimanche ak samedi day libre. Tey comme férié la woon, man sax bu ñëpp defee ne man moom day xat ndax dama Damaa liggéey woon.
Tey day xat.
Ma ne bu ñëpp defee ne man Non, day sax bu ñëpp defoon ne man day xat ndax man damaa liggéey woon.
Tey samedi nga koy jàppe samedi.
Bu Sénégal yëpp defee ne man day xat ndax damaa liggéey woon quoi. Léegi nag Aline, man defe naa Cheikh Omar Diagne toog nañ fii traité ko, traité ko, traité ko, traité ko quoi. Yaakaar la personne de Cheikh Omar Diagne, mais la personne de Cheikh Omar Diagne bariwul, jarul nit ñi di ci attardé wu lu bëri quoi, ndax tàmbaleewul ci suñu tirailleurs yi. Jote na fi ak waa kër maam ndaje ndonay maam Maodo bañ porté ko plainte, Macky Sall jàpp ko fii, tëj ko ci kaso bi. Ñu jàpp ko, ñu porté ko plainte, ñu tëj ko ci kaso bi. Ousmane Sonko fii la taxaw ne Macky Sall daa complot ak ay kilifa diine pour tëj Cheikh Omar Diagne ci biir kaso bi. Cheikh Omar Diagne waññeekuwaat màggal Touba depuis 2009, les moyens généraux di ñëw ci Touba, mu bañal leen ko officiellement, mujjul fenn. Cheikh Omar Diagne tey mu xëyaat, Diomaye Faye génn bëgg dem en tant que président de la République, dem di sargali suñu tirailleurs yi nga xam ne nekkoon na bay wax ak France ci li nga xam ne defoon nañ ko suñuy maam, xeexal leen. Ma jàpp ne nag loolu dafa insulté waale sax lu bëri loo xam ne mën naa indi catastrophe ci réew mi bu nit ñi xamul. Boo seetloo, am na suñ benn sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall buy màggal ca France, ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi kenn ku fa desoon. Jàpp naa ne ci histoire day de ci nettali nee nañ si jàppoon nañ lu toll ci jëysun, doomu maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci, doomu Serigne Touba bokk ci. Serigne Touba wër leen, jullee leen ne bu ñu demee ci xeex bi, bu ñu dem bi Hitler nangoo France ba France bëgg génn ci jafe-jafe yi mu nekkoon. Ñu dem ba Sénégalais yi, ndax damaa jàpp ne bu nee ñooñu dañ xaalis a taxoon ñu doon dem, ndax Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom xaalis a taxoon ñu jël seen i doom ak seen i taalibe yebal ko, yebal leen pour ñu dem jàppale ji France. Jàpp naa ne waxi Cheikh Omar Diagne dañ koy mesurer ci dimension bu gàtt. Fex Cheikh Omar Diagne li muy laal dafay profond. Ñaareel ba ñi ñu reyoon am nañ ay sët, am nañ ay maam, seen i sët ne fi. Léegi famille yooyu ne ci biir Sénégal di dégg, nga gis benn nit bu Taxawu Sénégal yëkkati ci seen i maam, jàppee leen ay traître ak ñoo xam ne dem. Man bu njëkk bi tubaab bi daa nekk fii di jàpp quartier, ñun boo demee suñu village natal yi ñu la koy nettali, dañ lay wax ne la dañ leen daan jaay doole.
Karal jàpp lañ ko tuddee woon.
Waaw, dañ leen daan jaay doole quoi.
Kar jàpp.
Dañ leen daan jaay doole.
Kar jàpp.
Mais dañ leen daan jaay doole. Man ba tey sama maam laa wax, bi jur sama maam, bi ñu meññ cosaan nañu. Garabu guy gi nekk ëttam, mu daan fa dajale ay njabootam. Ba tey nii boo fa taxawalee policier, bu jant bi soo mu faatu. Ba tey laa wax de, sama maam bi jur sama papa.
Am na village yu mel noonu.
Man
Ousmane Sonko am na village bu mu doon dem.
Fi ma bokk man laa wax.
Bi mu yeggee nar a dugg, waa village ñoo génn kar ko ne ko bu fi dugg. Parce que lu mel noonu noonu kar jàpp noonu ci lañ defe woon gàllaaj goo xam Ku fa dugg ndawal buur.
Dama lay wax. Dama lay wax ba tey garabu guy gi laa wax. Sama maam laa wax de, waxuma la maam keneen. Maam Sangu la Njaay bi jur sama maam Adama Njaay. Guy gu ne ci suñ digg kër nga xam ne penc ma fa la doon teg ak njabootam. Képp ku duggoon ci garab suuf garab guy gi jàpp fa benn nit, colom lañ lay jàppee. Bu jant bi soo fa la lay fekk, fa ngay faatu, mu jël doomam delloo. Amuma benn maam bu bokk bu nekk ancien combattant, benn kenn.
Amoon na.
Ba tey nii laa lay wax ne boo jëlee ab policier ne ko demal ci taatu gaaw gi, bu jant bi soo muy faatu. Waaw, sama maam boobu képp koo xam ne ci sëtam ay sëtam nga, li fekk sangoo woo bàmmeelam duñ la jël ci état, doo dem armée. Boo jàngoon ba yëy kayit yi, li fekk demoo jël suufus bàmmeel bi sangoo ko, duñ la jël ci état, administration doo ci dugg. Ça veut dire que kon nga xam ne Nga xam ne sonnoon nañ.
ay bagages yuñ def.
Mag ñi dañoo demoon bañ sonn leen ci àll bi, ñu mujjee jël seen xam-xam di ko utiliser pour sàmm seen njaboot.
Waaw.
Kon est-ce que ñooñu bu ñu doon dañuy wut xaalis, duñ jël seen doom bàyyi la ñu dem? Léegi nag Cheikh Omar Diagne, ñooñu ñoo sonne woon noonu ci coono bu ñu leen sonal, di leen jaay doole, di leen not, jàpp seen i doom yóbbu quartier. Ñooñu ñëw muñ la am ñii dee ci ñii des, loolu yëpp ñu naqari leen. Cheikh Omar Diagne taxaw ci digg Sénégal yi ne seen maam yooyu doon dem xaalise leen taxoon a jóg, ja traité leen traité boo xam ne képp koo xam ne amoon nga ci maam rek naqari na la. Ça veut dire que ne dama ne benn Cheikh Omar Diagne warut a nekk ci biir Sénégal. Laal na pas-pasu Tijaan yi, laal pas-pasu Murid yi, laal tey suñu pas-pasu tiraayu Sénégal yi. Foofu Cheikh Omar Diagne jëm suba kenn xamu ko. Waaye nag bu ñuy condamné loolu yëpp, Diomaye Faye, Sonko ba mu demee Touba daf ne Cheikh Omar Diagne bi ko Diomaye dina ma yëgu te moom moo contre lu Diomaye signé, Sonko moo koy contre signé. Damaa jàpp ne tey jii saa wax na ko, buñ ko dàqoon ci jamonoy Murid ya, loolu faiblesse la ci état. Benn communauté génn rek ne kii ni mu def nangam nangam, même ñun bu ñuy wax dañ ko war a dàq, jàpp naa ne faiblesse la. Mais tey jii gis nañ ne mu ngi tegaat beneen marche, mu ngi tegaat beneen marche. Ñoom bu fekkee nii muy def arrangé na leen, nekk seen biir gouvernement, nañ ko fa bàyyi. Ndax man li mu wax, li mu def ci yoonu murid, def ko ci ndaje maama man Cheikh Omar Diagne musuma man gis na képp koo xam ne fonkoo yonente bi sa ñi fi suñu diine ji fonk ma la. Gis nga téere yi ñu jàng Daa mel ne saa olof mu fekke woon jamono yonente bi ba mu yàgg mu xalaat la mu fekke woon jamono yonente bi bind ko. Yàlla Alxuraan doo nga la fi wàccee. Loo fi gis lu nekk ay saaba ñoo ko nettali. Ne sëñ Tuubaa bindee, maam Alaaji Malik bind, maam Limaam Laay bind, maam Bou Kounta Njaasaan bind, ba moom xam-xam yi bind, téere boo fi dégg ñu koy jàng di ko kawel, kenn aleen ku mel ne yow doo nga ko bind. Sénégal gii fi mu toll, li nga fi xam ci Ablaye Wade, xam ko ci Abdou Diouf, Aline boo beroon fay bind sa livre bu subaa gone dañ koy jàng.
Dëgg la.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna 6 weer, doomam benn bi ci desoon ci la génn àdduna. Yonente bi giirama fa des, mel ne yonente bi ñëwoon nekk lébu, ñi mbokkal ndey ak baay, ñi mbokkal baay ñëpp faatu. Léegi nag fa xeet wa mu bokk des fa, muy giiru yonente bi. Tey suñ demee ba ñuy référé wu ñun ci arab yi, tey ji ñu dem ba ñu ne Makka dem nañ ba jouer fa concert ba silaama Seydina Aline ñu def ko ci sippu xale bu jigéen boo xam ne ay awraam mu ngi feeñ, jël kaaba gi mandargale ko lool. Gis naa koo xam ne waxaa bi yàlla woon daf doon radical ci suñ tarixa yi. Dama ko gis benn vidéo ci paasam TikTok am, mu ne bay boo ñu dem Touba sax dëkki fa, parce que tey ji bu ñuy seet diine ju sell Touba la des, desatul sax Makka. Léegi Cheikh Omar Diagne li mu référé woo bàyyi suñ mag ñëpp, tey bi Cheikh Omar Diagne toogee di wax li muy wax, maanaam naar ya mu gëm moom wane nañ ci diine loo xam ne tey jii man du ma ne du ma aji, bu may aji Màkka de yonente bee tax may dem aji Màkka Kaaba ga, waaye du kenn koo xam ne yaa ngi fanaan Màkka ku ma jawal déplacé wu mètre. Kenn kuy fanaan Màkka laa wax de, ku ma jawal déplacé wu mètre, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom may tax a dem Màkka, parce que lay dem lay am Màkka man su ma ci mënoon dara mu deñ, parce que mënuñu ne fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ñu ne la jigéen ñëw nañ indi ko fa, jël kaaba gi ñu muuree yonente bi def ko mandarga gi silaama gi Seydina Alioune doon xeexee.
Mais sore na nag, sore na ak
Ñu non, même bu dee dafa sore kaaba gi sax, mais ci Màkka la.
Non, du Màkka de, Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite la.
Waaw, mais du Màkka.
Ma ne Arabie Saoudite ñu ne mais arab ci dëkk bi la.
Xam nga foofu ñaata la?
Dama ne Waaw.
Mi ngi mel ni nga dem ba Kaay. Weesu Kaay ci Mari.
Waaw.
Maanaam boo koy xool ay 900 et
Mais dama ne ñoom dañ ne dañ bëgg a def ville ba ville touristique, mais li ci indi mooy même bu fekkee sore na, jël nañ mandargam kaaba gi yóbbu fa, jël silaama Seydina Alioune def ko ci sippu ndaw si.
Même bu ñu ko defoon Amérique sax.
Même bu ñu ko defoon Amérique, mais dafa nekk loo xam ne maanaam ñun li ñu jàpp fii itam dëgër, dañ ko war a téye ba mu dëgër, ñu préserver ko. Benn nit bu fekkoon ne dafa laal fii rek, mais laal na waa kër maam El Hadj Malick, laal waa kër maam Serigne Touba, wàññeeku waat tey laal tirailleurs yi, suba Cheikh Omar Diagne mën naa laal leneen. Ki dem ba gëmul ba naan sama yaay, respecté wul maamam ji jur ndeyam sax, kooku respecté wul kenn quoi. Ku respecté wul sa yaay, respecté woo sa maam, respecté woo kenn quoi. Kon damaa jàpp ne Cheikh Omar Diagne moom kenn wu cee tardeel kenn quoi. Comme Diomaye ak Sonko nag, ñoom loolu arrangé na leen, nañ bàyyi Cheikh Omar Diagne mu ko ne ci palais ba rek di def li mu doon def. Un jour viendra.
Ñu bañ koo dàq.
Dina dem ci cooki fee, parce que man de sama maam benn bu bokkoon ci ancien combattant yi, su ma xëyee damay porter plainte Cheikh Omar Diagne, daañu àtte ma ak moom. Mais malheureusement man ba sama maam amoon na ful la ba tubaab bu fanaan noonu ci suuf ker guyam moom àllaaxira nga fanaan. Ba tey ji laa wax policier bu mu neex demal ci guy ga nga taxaw.
Dëgg la. Loolu ngay wax kay Loolu ngay wax kay réalité La voilà.
Comme neex waaw. Comme neex. Ma ne comme neex.
Ousmane Sonko ci kii bi pour ma ko kii la rek, Ousmane Sonko ci élection yi weesu am na ci dëkk bu muy dem, buñ waa dëkk ba jàppee ne dana fa jaar, bëggaguñ ko bëgg, ñoom ñoo dem kar ko, défier ko.
Macky Sall Macky Sall dëkkam du fa dugg.
Maanaam pour wan la ne Ah.
Macky Sall dëkkam
Maanaam pour wan la ne yooyu noonu maanaam neexu leen woon.
Añam siwal préfet du fa fanaan. Oogo kuy wut nguur du fa dugg. Si Macky Sall li muy nekk xawee toog Farba yëpp mas nga gis mu dugg kii bu mu ne la kër fa Macky Sall jaar na kër Farba. Macky Sall la.
Maanaam loolu mooy
Maanaam dëkk yooyu dafa am ay histoire. Macky Sall bi ñu ko fekkee oogo, waa dëkk ba koo forcé mu dugg dëkk bi naan ko fii rek nga yem. Ci laa njëkk a déggee mu ne na ngata ngata taaxu ba den juudema mooy dina matt ak du matt bu ci dugal sa loxo.
Bu dugal sa loxo.
Nu ko waxee nga ni.
Loolu leen wax en 2008.
Dégg naa pulaar de, waaye boobu.
Oogo la ma fekk na ngat ngatataa xoto ba den juudema dina matt ak du matt moom bu ci dugal sa loxo.
Non, Alpha Bari mi ngi lay jéem a kii, maanaam jëmmi ndaw soosu.
Waaw.
Maanaam du sax fañ doon defee Londres la. Mais n'empêche, mais fa ñu nekk tey ca fële nu mu te dëkk bi ñu doon defee kii. Image u Kaaba bi moom am na fa. Xaj na dañoo jëlaat bu ndaw si teg. Te du nit ki ñu wax ne sax mooy
Saa Màkka sax nañuy doxalee nañ lañ fa la fay am di fa dérouler ci biir Màkka. Li ma bëgg mooy ñun jullit yi ñu gëm ne lii nu am ci Sénégal nañ ko téye ba mu dëgër.
Waaw, maa
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji mujjee ci njaw ci giiram 6 weer ginnaaw yonente bi la génn àdduna, giir la fa dese.
Sayyidatuna Fatima.
Ma ne giir la fa dese, mais dajewu fa, desewu fa sang comme ni ngay mën ne sa sëñ Muntaxa, sëñ Basiiru, sëriñ sëñ Tuubaa amatul ci njabootu yonente
Fii de da ngay nekk suñ famille Cissé ba léegi nga xam ne benn waay bu fa doon waxtaan buñ kiyee sa waay daf ñuy sëtale ba ca Omar, ma ne ko man moom awma maaminaar.
Waaw.
Maanaam loolu complexe weesuwu ko. Man yow ñuul kukku di naan ay sama càllale bu ma kiyee, kii dóor ci Aboubacar, kii dóor ca kee, kii dóor ca kee. Ma ne la man su ma doon judduwaat damay ñuul kukk, nit ku ñuul laay nekk, du wàññi ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ koo yónni ci àdduna bi yépp. Mënoon naa nekk Sinwaa ka, mënoon naa nekk leneen ak leneen. Dafa am complexe. Beneen bi mooy Cheikh Omar Diagne, est-ce que xam na 39 45 Moo indi indépendance. Te xamu ko. Bu gëstu woon dëgg dëgg dëgg, dina xam ne 39 45, xam nga lu xew mooy sénégalais bi ñu demee guerre ba pare, dañoo xam ne ndeke tubaab dana dee. Maanaam 14 jours lañ tàmbalee xam ne tubaab dana dee. Tubaab day ragal, maanaam français ndeke day ragal, ndeke français nangam na. Bi ñu yeggee ba gis découvrir loolu, rey gi sax bokk na ci loolu. Mooy tellement mythe bi nga xam ne tey moo amoon ci ñoom. Moo tax Lat Joor ku yobu gën koo doolee ñaanal. Jom ji mu wane malgré que kanu yi ñuy génne ak loolu, teewut xeex na ak ñoom ba ci da toolu xare la daanoo. Loolu lu am, mais bi ñu demee ba 39 45, surtout mag ñooñu, mooy comme ni ñu mel nii rek, complexe dafa jeex ci àdduna bi. Maanaam genre Cheikh Omar Diagne yi, ay genre dañ lay dañu ay ci théorie du complot, diw baaxul, même suñ mag ñi biñ kiyee fii, da ngay gis même suñ mag ñi ñuy wax, boo demee ci ay biir da ngay dégg ñu naan waxu fi woon ne pour ñu wori wala nangam, tubaab bi moo leen doon woriloo wala nangam. Te loolu ay fen la. Boo ko gëstoo da ngay xam ne du dëgg. Parce que nit ki maanaam nekk ci koor wala nangam ak nangam, loolu daf ko yow koo taxaw bañ. Xanaa ñu wori loola, jouru wori ngay bañ képp. Am na lu ko gën a yomb. Ñu ne ciix defal nangam ak nangam ak nangam wala ñu tas daara ji, nga ne maa lànk. Par 1888 mooy ci diggante Clément Thomas ak Sëñ Touba. Li muy doon fenal. Duma kii mu ne la garab bu ñu ko goree buddi but ba tasaare car ak wànqaas yi mu jóge fa. Tey Sëñ Touba ngi jolli ba nëga nii. Clément Thomas bu ma ko waxul sax ñenn ñi duñ xam turam. Mais biñ paree ñu tàmbali koo persécuté di dal ci kawam ba niñ ko yóbboo exilé. Waaye xanaa bu doon négocier nga teel a négocier nekk sa jàmm. Te Clément Thomas daf ko ëndaale woon ay teranga, bokk na ci ay parfum ak ay téere arab, mais loolu fattul bëtam. Moom moo ñu war a respecté. Bu fekkee da ngaa judd foo xam ne pied fieroo ci judd fa, mooy comme ni nga wax, ni nga ko waxee sax lay ne ko sa maam ab traître la. Man sama maam du traître, garmi la. Que mu demoon ca kii bi teewul damaa xam ne garmi la, du ma mett. Mais nit ki bu taxawee nekkee ci président Diomaye fi ngay waxee, muy lenn laa lay waxal, ma assuré la ko, muy Sonko Cheikh Omar moom masuñoo neexoo. Maanaam pas neexoo comme tey jéppante wala comme Macky Sall ak Sonko ni mel, mais bu Sonko demoon bay wax ànd sàmm jikko yi, daf fi am ñoo xam ne yaakaar niñ xalaate noonu la ñëpp war a xalaate. Weesul woon Cheikh Omar Diagne, Karim Gueye ak waa ji Sarr, genre yooyu la. Gis nga mbir boo koy lijjanti fii, ay jullite fi nekk comme yéen. Am na nag nit ñoo xam ne daf leen a endoctriné, xiir leen ci boppam ba yéen dañu moom lañ mujj gëm.
Mais Ça moom
Moo tax gis nga ku la wàcciloo sa ànd. Gis nga man ku la gëmloo weddiloo say maam wala say sëriñ wala nangam ba kii ci boppam la lay xiir.
Moom mën na fee Mën na fee wax lu sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum waxul.
Day mujj nekkaat sa sëriñ. Waaye dañuy morom.
Dama ne ndax mën na fee wax lu sëñ Cheikh Al Maktoum waxul.
Man li mu wax a ngi ne damay
Mën na fee wax lu sëñ Thiam Mbaye waxul.
Dëgg.
Sénégal bu fekkee dañuy wut référence.
Moom nag nee na daa am xam-xam ba nee na daa tëggaat alphabet boo xam ne nee na ci histoire mondiale kenn mos. Man maa ngi koy xam, man problème mu amul xam-xam du ma ko wax, parce que pour nga mën a fen dëgg-dëgg faaw nga am xam-xam. Maanaam pour nga mën a fen dëgg dëgg dëgg. Pour nga fen yu ràbbaloo xam-xam a koy def. Xam nga man bi mu taxawee fii, xam nga man tey mën naa ko wax, Cheikh Omar tax na ma xeex ak nit fii. Parce que dafa taxaw taxi Cheikh Omar noonu sëñ Touba. Tax ma ñëw fekk waa ji fii bàyyi ba mett, daf ma naqari, parce que man boobu maa ngi ànd ak Cheikh Omar. Te qualifié wu ma Cheikh Omar ku bañ sëñ Touba. Mais 72 heures lañ ci teg wala 48 heures, ku ñuy wax Mass Dieng moo ma yónnee vidéo Cheikh Omar foo xam ne nit moo dugg ci live am, comme tey ni nit ñi di duggee ci live nii, li waa ji wax ni maanaam c'est Londres, mu ne ko yow sa xol bi daa bon, ubbil sa xol bi def ci sëñ Touba. Mais waa ji wax ak yow nga jéggi ko fa, yow yegg ci sëñ Touba, mel ni ku lay saaga nga saaga baayam. Maanaam daal ne ko maa moom sama xol du ma ko ci def. Defuma ko ci. Yegg daal di koy taxé, daal ne il est loin d'être un parfait créateur. Parfait créateur, est-ce que xam nga bu ñuy wax créateur, doomu aadama dugg na ci biir. Mais gaynde yi dugg nañ ci biir, xaj yeeg mbaam yi dugg nañ ci biir, ak suñu yeeg kaña yi. Wax naa ko benn inconditionnel am naan ma non ni mu ko waxee, su ko waxee yonent yaa ngi fi nangam nangam, te bu ko même Pape Moussa Sow bi mu koy layal loolu la évoqué biñ toogee di discuter fee. Ma ne ko yonent yi waa d'accord, mais ñun on est 8 milliards sur terre instant bi yu teg, mais boo jëlaatee ñi dee diggante suñu diggante ak maam Aadama yëpp, peut-être que danañ mat 20 milliards. Mu ne ah, ma ne ko ñi nga jël ñooñu boole ci segg yeeg till yeeg gaynde yi, daal di ne il est loin d'être parfait créateur. Kon mooy il yaa ngi ko taxé plus bas que bas. Kon ci nit ñi sax, nit ñi dañuy jàll sax suñu yel yeeg xaj yi doog a ñëw nga teg leen fi.
Nga doog a dugg ci rab àll yi,
Mais ku am reewande googu di ko wax ba pare yow nga koy taxaw dem leen rek. Man la ma waxoon rek fii nag moom, gis nga Sonko wax ji moo am mooy ñu bari dañoo jàpp ne li mu def nii ñoom mënoon nañ koo am, ñu envier ko.
Même sëñ Touba noonu la woon. Am na ñoo xam ne bi mu demee dañoo toogoon fii di ko ñaanal mu des ci. Gis nga lim amee ay nit yoo xam ne ay leader politique yoo xam ne nii bëgguñu woon Sonko génn ci lii. Am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi ko jege ba pare te buñ sañoon du am dara. Doo dégg mu wax tey ba di kañ nangam ak nangam, waaye boo gisee, boo déggee ci discussion après affaire yi ni mu amee rek ngay xam. Xoolal temps yële bi mu fi bi gars yi defee élection législature yi ba pare, mu laaj de émission 2S toog quoi pour wane ne maanaam moom la daal, maanaam le fait que li gars yi doon wax opposants yi ñoom buggaan yooyu yëpp day wane ne rek moom ñi nekk ci kër yi, kër diine yi moom lañ àndal di wax Touba ak nangam. Ma ne ko yow xamoo dara, da ngaa tuuti trop, tuuti nga trop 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 ci nit ñi war a mën a jàpp ne Ousmane Sonko li mu indi muy projet bi, projet bu baax bi ñu war ko jàppale. Sa jëmm ju tuuti ji wax lu bon tax yow ñu mere la yow ba far bàyyi projet bi. Yow comprendre Touba. Touba bokk nañ ci ñi gën a intelligence ci ay vote.